Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Adama Diallo, dëkk Taaxu Buur, villa numéro 36.
Waaw Adama, ginnaaw bi ñu fi ñëwee tey fii ci Gueule Tapée, ci buntu école Paye, ñëpp gis nañ ndox mi taa fii. Lan ngay alerter pour wax ko gouvernement bi ak maire?
Ah bon, du ma wax dara par rapport ak situation ndox bi ni mu mel nii, parce que Gueule Tapée, ku nekk ku xam Gueule Tapée xam ni Gueule Tapée lac la woon, lac la woon boo xam ne fi mu nekk nii dafa tarir, dafa nekk à sec. Moo tax tubaab yi defar ko de telle sorte que ñun dinañ fi mën a dëkk. Te bu njëkk ba, franchement, canalisation yi ñu fi defoon ak li fi doon am, lii yëpp amu fi woon. Depuis marché jën bi jóge fi ba léegi, gisatuñu woon dara lu ñu metti. Mais récemment lañ ko commencé waat gis ak tabax yu bees yeeg branchement yu bees yi ñu def ci canalisation yi. Ba tax au départ ni ñu defaree woon PVC yi pour ay famille atomique, léegi dafa nekk ay famille élargie. Léegi kër yëpp ay immeuble la. Bon, te même canalisation yi lañ continuer. Balaa ñuy defar tali di defar dara, lu ñu waroon njëkk changer mooy canalisation yu njëkk yi fi nekkoon, yoo xam ni c'était pour des familles atomiques et non nucléaires. Léegi kër boo dugg, bu ñetti nit nekkoon, léegi ñetti nit yooyu am nañu njaboot, ba njaboot yooyu am nit. De ce fait que kër yëpp ay 20 personnes lay nekk, 20 à 30 personnes dinañ fa yeewoo, te même PVC yi ñoo fa nekk. Charge boobu mu doon indi ci ndox, débit boobu mu doon am, débit bu bees bii nii antanatu ko. Waroon nañ changer PVC yi depuis bu yàgg, defaraat canalisation yi avant ñuy wax dara quoi que ce soit. Fi mu nekk nii nag, non seulement loolu am na fi ba pare, gars yi di defar tali bi, waroon na am benn suivi boo xam ne bu ñu defaree tali bi, bu ñu gasee dugal seen tuyau, automatiquement waa Ageroute ñëwaat defaraat tali bi, ñu defaraat ko, oto yi continuer. Non seulement di nga inondé koñ yi, di nga indi feebar, ba pare di nga yàq oto jàmbur yi, parce que tali yi yëpp, ay tali yëpp, ils sont impraticables ba fii. Te ba pare am na zone yoo xam ne ba léegi laalaguñ ko depuis 2 ans presque. Ñi ngi fii ci koñ bi di gas di kii. Ba léegi tronçon bii ngay gis nii, boo ko xoolee sama ginnaaw nii, ba léegi canalisation jaaragu fi. Ba pare suñu autorité étatique yi fi nekk, ñi nga xam ni ñoom ñooy démembrement wu état, muy mairie bi, gisuñu benn mainmise bu mu am par rapport ak situation bii di am Gueule Tapée. Gueule Tapée ni mu meloon dafa gën a catastrophique, dafa gën a catastrophique. Ñun sentiruñu benn maire wala adjoint maire wala qui que ce soit koo xam ne mi ngi fi. Au contraire, population bi ñuy jug, ñooy jugal seen bopp, ay bonne bonne volonté di def. Organiser woon nañ fi deux fois, 2 années successives, ñu def fi set setal boo xam ne Gueule Tapée yëpp la. Man ak ñoom Demba, man si association boobu laa bokk, man ak ñoom Demba, ñoom Macky ak un peu partout ay jeunes Gueule Tapée, ñu dajaloo def fi set setal. Mais ba léegi mairie bi mënul jël benn initiative ne day defar quoi que ce soit. Lépp lu am Gueule Tapée fii, xamal ni waa Gueule Tapée ñoo ko defar, soit jeune Gueule Tapée wala personne de bonne volonté yi ñooy génnee seen xaalis jox jeunes yi, ñi nga xam ne am nañ doole, ñu liggéey li ñu war a liggéey. Lii nag moom, ñun niñ koy xeexee lenn kese la, niñ koy fajee lenn kese la: wut ñoo xam ne dinañ sentir ni que ñii population bi moo tax ñu teg leen fi, population bi la ñuy liggéeyal, mais pas dañuy liggéey ci kaw population bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu génnee Gueule Tapée, ñëpp gis nañ banlieue bi tamit ni mu mel, ndox mi sonal na leen, inondation bi, lan ngay wax ci loolu?
Banlieue bi moom, c'est l'échec total de Macky Sall et de son gouvernement. Loolu rek laa ci am lu may wax. Ñoom wutukaayu xaalis lañ def, lépp wutukaayu xaalis la, parce que xam nañ ni seen régime jeex na. Bon, il leur reste 2 ans. Fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngi daw di wut loo xam ne après 2024 diñ ci mën a dund. Après 2024, ñoom xalaatatuñu fi ñu ne, parce que xam nañ ni pare na. Après 2024 la ñuy préparer nii, ku nekk da ngay jéem a feesal sa poche pour après boo demee toog nga penaar. Mais du waa Kër Massar, du waa Touba, du waa Matam, du waa Ndar yi nga xam ne ñi ngi ci biir ndox bi di ci fanaan, du ñooñu ñoo leen tax a jóg. Plan Orsec yi ñuy décréter toujours pour génnee xaalis boo xam ne après dinañ mën def ay surfacturation ak affaire yooyu. Ñëpp xam nañ fi Sénégal ni muy demee. Loolu rek moo leen animé, mais du defar moo leen animé.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Maodo.
Waaw Maodo, tey ñu fekk la fii ci HLM Gueule Tapée, ci buntu école Paye, ndox mi nekk suñu ginnaaw, loolu lan ngeen ci wax?
Waaw, ndox mi moom, lii moom yàgg na, lii yàgg na, parce que canalisation yi baaxul. Heureusement que sax bu tawee nii wala même bu tawulee, bu fi amee problème, man maay mujj obligé génn di ko defar, parce que fi laa dëkk. Am na ñeneen tamit ñoo xam ne ñu ngi dëkk fi ci koñ bi, comme du mel ne ay ñoon grand Cheikh Ndaw, ñooñu ñëpp dañuy génn ñëw jàpp ci combat bi, ñu ngi defar ko bu baax, parce que suñu koñ la, xaaruñu kenn. Mais lii yàgg na fi, yàgg na fi quoi.
Yàgg na fi.
Lii yàgg na fi, Maodo. Bu ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi koy gis. Lan ngay alerter rek pour gouvernement Sénégal?
Waaw, xam nga, avant gouvernement bi, lii maire bi nga xam ne tey jii nii tey ñoom nga nekkal, man jàpp naa ne tey maire bi ci biir commune bi nga bokk, moom tey war na ci mën a am part de responsabilité, am tuuti loo xam ne tey war na ko ci mën a jël. Mais du lépp la ñuy jël rek ñu jël ko ngi ni lu am ngi ni président, lu am ngi ni président. Am na loo xam ne am na ñoo xam ne tey maanaam ñoom la fi bàyyi. Tey ñi fi bàyyi ñooñu peut-être war nañ war a mën a jóg pour am dara loo xam ne war nañ ko ci mën a def, parce que kenn ku ci nekk tey boo sañoon fi nga dëkk mooy gën ci si dëkkuwaay.
Waaw Maodo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu loolu weesoo tamit, ñu ngi lay laaj banlieue dakaroise, gis nañ ni mu mel, mbënn bi metti na trop. Lan ngay wax ci ñooñu?
Waaw, li may wax ci ñooñu mooy que ni metti na, dama leen di ñaanal suñu borom teggil leen ko rek, ndax keneen ku mu daloon it, bu fekkee jullit nga, da ngay ñaan Yàlla suñu borom teggil leen ko. Kon Yàlla leen ko Yàlla suñu borom bi teggil, moom mu yor teggi. Man daal loolu daal laa xam ne daal mën naa ko ci wax. Beneen bi mooy que ni gis nga tali bi nii mu mel nii, barki Dembo Ndiaye maa jël ay gravaay di ko jël, di ko jël ay brouette, di ko puus, di ko fi sotti, di ko defar, parce que loolu sama devoir la, ma war ko def di ko def. Parce que tamit même bu dul dara, kenn ku ci nekk mën nga taxaw tey nga wax tey li nekk ci yow. Parce que man tey bu dee mairie Gueule Tapée Colobane Fass, bu dee benn bis la tey ji nii, taxaw nag ma ko sagal ma ko, jàppal ma ko, may ma ko. Maanaam mooy lan? Mooy des fois ma teg sama oto foo xam ne tey waruma ko fi teg, nu fekk ma fi, ruus ma, woo ma ci njëkk ak teraanga, wax ak man, ma jëlee ko fi dem. Kon tey lii bu yàqoo, man jarul man ñoom ma leen di xaar, war naa ci mën a def man li ma war. Mais daal ñoom li gën mooy nanu jóg ñi ñoo ngi jàpp ci Gueule Tapée, parce que Gueule Tapée la na am. Mais bu nu bàyyi ba élection jot nu soxla nu doog a jóg ñëw ci ñun, bu boobaa ñun tamit dañuy fépp, dañuy bañ. Waaw, loolu daal laay am daal loo xam ne daal mën naa ko ci wax.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Souleymane laa tudd, waaye Pape lañ may wooyee.
Waaw grand Pape, tey ñu fekk la fii ci HLM Gueule Tapée Ndaamal Daaru. Lii sa ginnaaw muy boucher assainissement bi, ñëwal ñu ci loolu.
Waaw, man de lii de dafa mel ni depuis bi travaux yi déclenché ba léegi, avant nawet bi sax ñu ngi koy dund, muy neex muy naqari, on vit ça au jour le jour. Au vu de tout autorités yi fi la ñuy jaar daanaka, booy xool ba deuxième homme fort du pays sax da daan jaar nii, fii mooy yoonam. Mais dafa mel ni ñoom population bi intéressé wu leen. Waaw, ci jàngat bu tuuti daal loolu laa la mën a introduire ci pour nga mën a xam loolu. Gueule Tapée moom c'est invivable, naqari na naqari waay boo xam ne dootul dëkkuwaay. Man la ma fekkee woon 70 ak léegi am na changement bu bëree bëri bëri bëri, waaw.
Mais Gueule Tapée, ñu yow mi fi dëkk ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp xam na ni musul mel nii. Lan ngay alerter rek pour wax ko?
Waaw, alerte bi dafa mel ni lii moom travaux yi moo ko déclenché. Travaux yi am ci gannaaw nii, ça fait pas 6 mois biñ ko commencé ak léegi, xala nit ñi xamoon nañ ne lii moom dinañ ko dund. Waaw, vraiment lii moom muy neex muy naqari, dafa mel ni on n'a pas de responsable moom. Du mu wax local sax, mais au niveau national nit ñi faalewuñu kenn, seen bopp rek, voilà.
Waaw, tamit bu ñu génnee Gueule Tapée, ñëpp gis nañ taw yu mujj yi fi génn ci weekend bi ak banlieue bi ni mu mel ak noonu inondation bi. Lan nga leen di wax rek?
Waaw, mbënd bi xanaa comme li ñuy wax rek, ña fa nekk ñu leen di massawu, metti na lool. Massawu rek ngay wax, waaye massawu nag day ànd ak saafara. Ça fait 7 ans dañ leen di promettre, promesse, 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 à la longue doo xam ndax mais xam nga ça ne tient pas debout. Médecin après la mort la rek, bu ñu jógee après yóbbu fa saako ceeb, mel ni dañoo xiif, dëwlin, suukar di leen kii. Non, yooyu moom il faut que ça cesse quoi. Vraiment ñu koy dund moom, alhamdulilah. Bon, xaw ma alhamdulilah parce que sant Yàlla la. Waaw, lii moom mbiru Yàlla la comme li ñuy wax, mais tamit dafa am loo xam ne dafa war ci responsable étatique yi, ñu xam ne nit ñi soxlawuñu lii. Dafa am loo xam ne c'est dans la continuité. Mais man li may bañ mooy bu ñu waxee ñu ne ñi fi nekkoon nag wala kiñ fi teg, dañ ko teg pour mu régler ay situation, ay problème. Dañ koy ñaax mu xam ne mission la war a dox te bañ a gestu ñii fi jógee li ci kanam, parce que bi mu fi nekkee ba léegi 15 milliards, 20 milliards, ça fait des tas d'argent. Fan la dugg? Ah, lii c'est un problème boo xam ne volonté politique la. Bu ñu bëggoon suba suba mu jóg fi, suba suba daf fiy jóge. Ni ñu amee volonté di tabax ay stade, ay arena ak ay kurti kurti ay yooyu, buñ ko defoon ci mbënd mi nit ñi dund. Ah, mais nit ñi soxlawuñu ay immeuble wala kalang-kalang di gas di suul. Non, la ñuy gas di suul nañ ko jox nit ñi, defal leen ay canalisation yu jaar yoon, nit ñi dund normalement. Loolu la ñuy ñaan, loolu mooy mébét bi. Ña nekk ci mbënd mi nag dama leen di masawu, metti na lool. Man mi dëkkoon naa Dalifort, ba ma fay dëkk dama daan xuus, mais maire ba ba mu ñëwee da am volonté politique. Tey jii Dalifort dafa bokk ci quartier yi ñuy cité. Waaw, boo fa demee tey doo gis loolu, dañu pavé lépp, canaliser ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag wàllu président la waroon nekk. Merci beaucoup.
Gis nañ ay zones yoo xam ne tamit yoonu ndox la, ñu dem jënd ko dëkk fa tamit. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, mais xam nga ñooñu par exemple ba ñuy wax ne wàllu ndox la, man wax jooju bugguma koy dégg. Bañ fay dëkk, bu amoon ndox duñ fa dëkk.
État dafa am droit de regard. Nit ki ñëwoo jënd rek dëkk, dafa am fooy dem, ay gox yoo xam ne ils sont habilités, ñoom ñoo lay autoriser ne la tabaxal nangam ak nangam. Lu mel ni domaine, domaine la, domaine ñëpp la fi nekkal. Ñooñu ba ñuy dëkk, bu fekkoon dañuy wax da nga fekk géej, yow da nga dem ci géej di jënd ndox, di jënd suuf, amul fenn. Mais dafa am rôle état. Rôle mooy sécuriser nit ñi, sécuriser ba bu la war a ne lii lii la. Yow, ay Chine ak yooyu, ñooñu ci ndox la ñuy dëkk. Ay Dubaï, fan lañ ko defaree? Dañ koy defar. Dëkk dañ koy defar. Nañu bàyyi wax ne kii dañ fi dëkkoon ak dëkkuñu fi. Wax ju yàqu la. Nit mën na dëkk biir géej. Ñu ngi tabax ci biir géej gi. Pont yi, fan lañ koy tabax? Ci ay géej. Ah, Côte d'Ivoire bi, Houphouët-Boigny, fan la tabax kiyam, église am? Ci biir géej. Affaire bi vision la ak volonté politique. Nañ bàyyi yooyu, bu ñu nax nit ñi waay. On est au 20e siècle léegi. Jamono la, mbir mi dafa changé, affaire dafa technologie moo raw ay mbënd ak yooyu. Volonté politique la. Ni ñu amee volonté pour sàcc ay élection, loolu la ñu war a bàyyi di naxaate. Su li dafa am yoo xam ne nit ñi dañ ko dépassé léegi quoi. Voilà, affaire volonté la. Nit ki, li nga bëgg, yow yaa koy defar. Buñ la falee nag pour nga nekk njiit, da ngay am volonté xool mbébétu naqar nit ñi, nga jëm ko saafara. Mais mbir moom, partout dans le monde, ñii fa ñu dëkk, bañ fay dëkk, ma waxaat la ko, bu nekkoon ndox duñ fa jënd. Ay waxi naan boo déggee ci presse yi wala télévision yi ñaan fii waxi naan, mais effectivement loolu kañ la? Suñu jamonoy maam la. Suñu maam ci ay lan lañ dëkkoon? Ci ay néegu ñax. Tey ji ñu ngi tabax ay étagères. Gueule Tapée dem meloon ni tey ji. Xoolal, yow yaa ngi ñëw fii di xool li, parce que lii jaaxal na la. À deux, à même pas 100, xaw nga, xaw ma trois kii xaw ma de la ville, de la capitale, moom ma mel ni dafa ruslu. Ah voilà, loolu foofu la ñu war a wax. Nañu wokk góom bi, xolli ko. Boo bëggee faj dara, da ngay xolli ba góom bi set, nga diw ci mercurochrome, comme ça mu teel a faju. Nañu waxante dëgg waaye te bàyyi na xante bi. Merci beaucoup.